L'Observateur dem na seeti Farba Rito Senghor. Farba Senghor nag waxtaan na ak L'Observateur yéene kay ci fànn yi yëpp. Farba ne benn ñi ngi naan di rumandaat naan 13 milliards mi ngi ci compte bancaire am. Ku ko wax waxul dëgg. Farba Senghor ne yorul lu suukar tol te tan gorewul. Bu tan gore woon bu ñuy gubali mbaam wopp sëf-sëf. Moo présenté ki nga xam ni mooy Macky Sall mi balballu tey Abdoulaye Wade, te Marème Faye di jabaram moo ko saraxu ngir Yàlla ak yonent bi, ne ko Farba Senghor dimbali ma présenté sama jëkkër ak Abdoulaye Wade. Farba Senghor ne ragalul Macky Sall, ragalul audit, lépp la wax nag. L'Observateur yéene kay ne watama njombe am na ca port autonome bu Dakar. Mafia bu rëy la fa transitaire yi def, ànd ko ak ñi nga xamante ni nii ñoom ñooy liggéeyee ca port autonome bu Dakar. Scandale bi 44 milliards la. L'Observateur yéene kay ne Inspection générale des finances ñoo génne boobule enquête, te lépp lu ci am daal, L'Observateur yéene kay ne bu mu bett kenn. Le Pays au quotidien ne imam yi nag wax nañu di sàkku ci Macky Sall ci audit yi nga xam ni moom la bëgg a def waa kër Abdoulaye Wade. Imam yi delloo ko ci Bible bi ak ci Alxuraanul Karim di waxu Yàlla. Le Pays au quotidien ne imam yi dañu ne Bible bi dafa ne dindil suuf si nekk ci sa bët balaa ngay génnee bëtu keneen, te Alxuraanu Karim dafa ne kuy atte nit ku nekk yaa ngi condamné sa bopp. Li leer ba leer daal mooy bopp sa bopp, ku sa bopp toj nga làmb sam kaang. Le Populaire yéene kay ni jëwriñ ji ñu fi dénkoon wàllu kaaraange bi réew mi wax na nag, nee na mi ngi xaar képp koo xam ne yaa ngi balballu di jaay ni yaay Balla Gaye mbaa yaay Tyson nga ñëw ci moom. Amul lenn lu muy wax ak kenn, ndax xol xasan na te wokkeesu ko, ndax baaraam jotu ko. Ko diñee yéene kaay maa ngi fa fekk Abdoul Mbaye di premier ministre bu Sénégal. Ñëpp dañu ne woon di politique, waaye la ko diñee yéene kaay ne boo amee looy bañ ku la ëpp doole la ko tegul. Nee na nag dooleem yëpp dina ko def ci parti APR. Macky Sall ñëpp xam nañu ni Moustapha Niass la bëgg mu doon président Assemblée nationale. Moustapha Cissé Lo du laal tous. Réew mi quotidien ne bu ñu moyul Cissé Lo moom sax moom mooy dem ca Sénat ba. Sénat bi, Assemblée nationale, askan wi déglu leen ma. Youssou Touré mi nga xam ni Macky Sall moo ko gënaloon bakkanam, amul lu mu ko yàkkul ci biir Réew mi quotidien. Lim ko yàq sax weñ wu ca dal dee ne ñuy wër Macky Sall ñëpp ay cuune lañu. Te président de la République bu Sénégal Youssou Touré ne watama njombe gi mu def mooy jël Ibrahima Sall tabb ko mu yor njàng meeg njàngale mi, te ku xam Ibrahima Sall xam ni cuune bakka tuulaas dëggantaan la. Laas Quotidien ne Macky Sall nag wax na, nee na ñuy xëccoo ay poste, boo leen joxoon junniy poste sax du ñu doyal te du tax ñu kaas. Laas Quotidien ne Macky Sall wax na leen ko nag ne yoruma fromage boo xam ni dama koy séddale ku jot match. Libération yéene kaay ne séddale bi nag jot na. Barthélémy Dias léegi mu génn ci kaso bi, setal nañu ko ba mu set wecc, te tey jii la ñu koy tekki. Walfadjri Sport ne suñu juróom-ñeenti gaynde yi nga xam ni ñoo waroon a dem fële ca Maroc te tagga témbe koto ak équipe nationale am kat am na lu leen dal. Li leer ba leer daal mooy lu dal Bombardier, Tapha Tine moo ko ko nar a teg ci biir suñu làmb. Tapha Tine nee na day dóor Bombardier ba mu wàcc ci suuf. Bombardier ne ko cerey siim moom ci la du dàqee. Xanaa xamuloo ni man Bombardier Tapha Tine kaay xeex moo ma gënal kaay lekk. Tribune yéene kaay ne li ñuy lekk mbaa li ñu doon lekk weer wu nekk waa kër Abdoulaye Wade, rawatina ay ministre am. Mbokk yi, déglu leen, déglooti leen, ndax lii bu ma leen ko waxee ñi amul ñépp seen xol dina tooy, ñi amit daanu jooy. Ku toogoon di nga jóg, ku jógoon di nga toog. La Tribune yéene kay ni Abdoulaye Wade ak ministre am ak seen njaboot 48 millions la ñu doon añee di ko ndékkee weer wu nekk. Tribune yéene kay ne benn chauffeur ba sax 600 000 francs crédit la ñu ko doon defal weer wu nekk ngir muy jële xale yi ak yaayu xale yi. Tribune yéene kay ne ndekki 3000, añ 5000 bés bu Yàlla sàkk. Loolu la boole nag mu nekk 48 millions. Ñii ñoom, Tribune yéene kaay ne daanaka reyoon nañ ñu ba noppi. Lii la Wolof Njaay di wax naan rangooñu baadoolo mooy siim cerey buur. Wax dëgg Yàlla, Abdoulaye Wade ak waa këram, rawatina waa Parti démocratique sénégalais, liñ fi def yëpp ku ko fi nar a wax ñu yóbbu la kër yaama di tax ca maccante ga am déet.